Tina président Macky Sall nga toll fa muy toll di jori xeer. Tribune yéen kaay naan man déet, ab tontu kay la daal di indi, jagleel ko nag tandem Jomaay Sonko bi. Yéen kaay bi des média bi naan man gouvernement gi da ko accusé moom président Macky Sall cib jalgati goo xam ni maar day taali. Sall ngaari lam tooro Bourguédé. Tribune naan man ma ngay wax de, nee na procès bi ci bor bi ab procédé politique la. Ma ne la wax ji mooy nañu liggéey te nag coow yi ñu génnee ab rapport di tuuma, weddi naa ko ba xalangu géej daal. Sall nga naan ragaluma moom Macky, su leen neexee topp ku leen neex, dara terew maa ñëw Sénégal te dàquma it ne daraas wàcc kay ci réew mi, ndax nag maa proposé loi d'amnistie bi nga xam ne moo tax ñii tey mën a yorub nguur. Walf Quotidien naan man président Macky Sall ma nga naan ragalul dara, weddi rapport ba ba tëdd ca naaj wa. Les Échos yéene kaay naan man cell ga mu nekkoon daal génn na ca moom président Macky Sall, ma nga naan leen liggéey leen moo gën di sotti suuf ci cerek 12 gi. Rapport Cour des comptes ba xel mën na caa teey, mënoon naa def troisième mandat, defuma ko, ragaluma dara terew maa dem Sénégal. Moom Sall lay wax de. Les Échos yéene kaay naan man ak lu mën a am, jàppal ni ki démb musée bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, président Diomaye dalloo na ko, musée boo xam ni président Macky Sall dalloo na ko ba nuppi laataa mu fee jógee. Tribune naan maan waxtu woowu it syndicat yi ni ki démb moom Ousmane Sonko dee jébbal na leen ay calmant, jébbalaale ko nag patronat bi. Waa CS wax ci seen nekkin gu miti, représentant étudiant yi wax nag condition yi métti yoo xam ni moom it ca la ñu nekkee ci njàng mi. Bay di añ naan entreprise bu nekkee ci jafe-jafe, monde social bi da koy fekk ci yooyu jafe-jafe. Le Quotidien naan man en tout cas dialogue nañ, waxtaan nañu, waaye daal waxi koppar daanaka moo ca ëpp. Licenciement yi naqarlu nañ ko, bor bi naqarlu nañ ko, marché public yi naqarlu nañ ci, grève yi naqarlu nañ ko, lépp nag la ñu riig ci table bi waxtaane ko. Moo di giro naan leen licenciement yi nga xam ne bari na faaw mu dakk. Bay di añ naan leen chef d'entreprise yi ci boppam ñooy taxaw di wax fi mu ne naan réew mi dafa metti. Moom Ousmane Sonko naan leen état bi ci boppam faaw mu dund nag ci li mu mën. Le Soleil yéeni kaay naan Ousmane Sonko talal na loxo syndicaliste yi, naan leen bin bin na dal am ci réew mi, moratoire am ci grève yi. Moom premier ministre nag naan leen dañ def preuve de dépassement, def ay effort ci sunu jëmm yii, sinon nag ma ni la dees na dem ci loo xam ne wuññiku kaay du am de. Le Soleil naan man waxtaanu démb gi dina am nag ay échange sectoriel yoo xam ne mooy mujjee daal tënk ngir ñu am saafara ci mbir mi. Laas naan man en tout cas ay dëgg moom la gouvernement gi wax syndicaliste yi. L'Enquête naan man moom Ousmane Sonko li fi nekkoon la daal di jalax daal, wax ay kàddu dëgg syndicaliste yi, yaatal géew bi ñañ fa daan gis mu yokk ci ñeneen ñoo xam ne mbir mi soxal na leen ñëpp, ñu janoo ci ay gët waxante ay dëgg. Sud Quotidien naan man en tout cas pacte social bu dëgër la ñu bëgg. Abbas Fall naan faaw dialogue bi andik saafara. Cheikh Diba naan leen fi mu toll nii 100 boo jël daanaka 100 la ñu am ci bor bi. Ousmane Sonko naan nañu jëfee jëfinu patriote. Sud naan man diggante njàng mu kawe mi, njàng meeg njàngale mi ci suuf gi, wér gu yaram, collectivité territoriale yi, ñoom ñépp nag daal di lim seeni jafe-jafe. Tribune naan man ak lu mën a am Assane Diouf ni ki démb teggiwul tuuma ci kàddu yu mu yëkki, waaye teggi na tuuma ci dogot dogotee gin ko def ci internet bi. Yéene kaay bi naan man nga jàppit ne Farba Ngom tàbbi na kaso. L'Observateur naan man fi mu ne daal xel yi mën naa jaxasoo ndax waxu 442 ci ay milliards ci caution moom la ñu ne dajj ci table bi. Professeur Babacar Niang naan est-ce que dina teree kaso am, ndax bu dee complice Farba la ñu jël tàbbal kaso moom Tahirou Sarr mii, mbaa nag duñu ko mandat de dépôt ni ki tey. Tribune naan leen Tahirou daal tey lay daal di wuy ji pôle judiciaire financier. Laas naan man en tout cas Farba ab commande la, exécuté nañ ko, tàbbal ko kaso. Critique yéen kaay naan kon bettul kenn. Libération yéen kaay naan kon may ma nopp ma ñëwal la nag ci secret procédure bu coowal Farba Ngom lii. Dama koy njëkkee ci moom ndax procédure bi nga xam ne Farba kese la soxal, yóbbu nañ ko ci mandat de dépôt moom Farba Ngom ci association de malfaiteurs, escroquerie ci deniers publics, soxal nag daanaka 32 ci ay milliards ba nga xam ne nag ca la laalee ak Tahirou Sarr. Responsable APR bi toppee nañ ko ci association de malfaiteurs, blanchiment de capitaux, escroquerie ci deniers publics. Loolee ma nga toll ci 91 ci ay milliards yu toftalas lëf. Moom maire bu Agnam ba jébbal daanaka 10 ci ay këram bañ ko xaymaa toll ci 34 ci ay milliards. Juge bi daal di ne duma ko laal, duma ko jege ci dossier bi nga xam ne laale na ca ak Farba Ngom teñ cay toppee Tahirou Sarr 25 milliards bu laale aslëf. Avocat am nag jébbal na ab requête ngir consigner ab chèque boo xam ne 10 milliards la ak ñaari titre foncier yoo xam ne benn bi 1 milliard la, ba ca des 12 milliards ba soxal nag ab dossier boo xam ne moom képp la soxal moom Tahirou te laalee 9 milliards ak benn. Jébbalee na ab titre foncier boo xam ne 8,000 milliards la, ma nga nekk ca mbaan. Yéene kaay bii di libe naan man xayma nan titre foncier boobee ma nga toll nag ci 394 ci ay milliards. Juge bi nag dina xool dina ko laal.
Dina ko jege ci aljuma ak tey jii. Ci page 35 bu rapport bu CENTIF bi, ña ngay tuumaal Trésor ne lii lépp bu amee seen loxo jugu ca. Maître Boubacar Cissé, benn ci avocat Farba Ngom yi, naan tension ah, faaw juge bi nag dugal ay fonctionnaires yoo xam ne laalee nañ ci mbir mi ci procédure bi mënta ñàkk, ndax tey la ñii bàyyi ñi ca des du am ci mim réew. Direct News naan kon ak lu mën a am, jàpp leen ni ca consulat général bu Sénégal ca Madrid ay talon passeport moo fa manqué. Sénégalais fa nekk ña nga ci jaxaanama goo xam ne maar day taali. Sénégalais dëkk diggante Espagne ak Portugal ña nga sëngeem. Gouvernement ga war caa utuk saafara gaaw ci jub-jubal jubbanti gi, lu ko mooy daal lambay ñaaw. 24 heures naan maan waxtu woowu moom Lat Diop sàkku na ab liberté provisoire. Pôle judiciaire financier ba lank bayut ko lank le ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.